Ngi ak journaliste d'investigation bi di Pape Alé Niang. Grand, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la dalal jàmm ci Zik FM.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu yow ak Cheikh, di leen delloo tamit seen wàccuwaay, gis liggéey bu rafet bi ngeen di def ci réew mi. Di nuyu tamit seen mbokk auditeurs yi nga xam ne soo ba léegi ñu ngi manifester seen naqar ci li xew ci réew mi. Mu fekk nekk ne dama bëggoon intervenir ci ñaari poñ yoo xam ne vraiment réew mi dafa jot ñu bàyyi naxante bi tey waxante dëgg te Yàlla tax. Parce que ku dee ak sa bàmmeel. Buñ demee ba ndoxu daawaati jéeg, bu daaw fekk ko fa, bu ren fekkaat ko fa. Te ci loolu yëpp nag, li ma ci gën a jaaxal moo di damay wax démb sama benn xarit ne ko communiqué bu ñu defoon daaw di wax ne dañuy déclencher plan Orsec, buñ changé woon date yi rek, même communiqué lañ génn waat ren.
Sénégal 7.com.
Rax ci dolli, ba loolu amee, président de la République def na dañuy mobiliser 15 milliards de francs CFA. Waay waay, nañ waxante dëgg, 15 milliards fu mu dugg nit xam ne dugg na fa wala dugg fa. Tey 15 milliards bu duggoon Kër Massar, waa Kër Massar dinañ ko yëg. Te Cheikh Sarr dama koy déglu mu wax lu am solo. Mu ne ñi ànd ak président de la République daanaka amaana mën na dañ koy nax. Ma ne président de la République kenn naxu ko. Président de la République mooy nit ki ëpp information ci Sénégal. Lu xew balaa muy tëdd guddi, bu ko neexee mu am ci toutes les bonnes informations. Parce que service de renseignement yëpp ba ca gën a kawe moom la ñuy liggéeyal. Kon ajjuma dañoo def réunion palais présidentiel ndax inondation yi. Mu masawu, ma ne ko xaaruma woon ci yow masawu. Naam, masawu jaadu na, mais li ma doon xaar ci yow moo di nga ne daaw def nañ 15 milliards yu ma mobiliser. Bu nekkee dëgg la, parce que li Cheikh Sarr wax tamit dafa am solo, bu nekkee dëgg la. Ndax nag am na homme d'affaires ñoo xam ne teew nañ indi seen matériel Kër Massar, ñu ne ñoom lañ jox marché bi. Loolu dinañ ci dellu si waat. Waaw, ñoom buñ leen joxee lu toll ci 15 milliards, waaye milliards 1000 millions la. 1000 millions ñu wàññi ko ba muy 15, muy 15 000 millions. Ñu ne jox nañ ko ay nit. Ñu ne lii lañ ci war a def ci Kër Massar. Te ji Kër Massar gën a yées na mu meloon daaw. Mais il y a un problème. Kon boo wootee réunion ba toog ak say ñoñ, premier acte bi nga war a njëkk a posé, xam nga mooy lan? Audit complet global, fan la xaalis bi jaar, ñan ñoo yoroon marché bi ak fan la xaalis bi jaar, lu tax liggéey bi matul. Loolu logique. Dama ne yoon su ma la joxee man 10 000 francs, ne la dama jëndal ma lii ak lii ak lii ak lii, nga ñëw ma xool ne la ma la jox ak li nga ma indil wuute na, dinaa la laaj fan nga dugal sama xaalis.
Waaw. Ci yoon, ci yoon.
Jiñuñu kenn nag, mais logique rek laa wax ñuy demee. Dinaa la laaj fan nga dugal sama xaalis. Waaw, mais mënuñoo dëkk ci chaque année moto pompe mobiliser ay milliards, te bu wisee rek askan wi nekk ci ay jafe-jafe.
Billaay.
Loolu mënut a nekk. Loolu mënut a nekk.
Dëgg la.
Kon président de la République, damaa jàpp na kenn naxu ko. Moom xam na la fa nekk. Parce que waroon nañoo toog ba mu toogee réunion. Dégg naa dafa ne ministre yi bu ma kenn wax luy ambeli, nañ ma wax réalité du terrain. Mais non, dafa waroon fëgg ci table bi ne képp ku seqoon dossier 15 milliards yi ma mobilisé, dinañ ko audit, ku yoon war a dal sa kaw mu dal sa kaw, bu nekkee da nga luubal. Mais loolu yëpp.
Bi moo ciy toqi. Ma foog ne nag jot na moom mi toogoon ba muy dem campagne électorale 2019 na réglé naa problème inondation yi. Tey Yàlla won ko boppam ci façon bu ne.
Dëgg la.
Mu sàkku way wu rafet. Sàkku way wu rafet nag, xam nga mooy lan?
Mooy?
Mooy sénégalais yi dañ lay ñaan li lay war Macky Sall del jàpp sàcc.
Muy jàpp.
Macky Sall del jàpp sàcc. Déggoo ma de, dama ne.
Sénégal 7.com.
Ñi nekk ci nguuram di luubal
Waaw.
alalu askan wi. Bu ñu defee naka su dul noonu, na dal seen kaw. Parce que alalu askan wi la. Xam nga damay wax, dafa am ñaari mbir yoo xam ne dama ko tàmmoon di wax. Ba corona amee, dama ne corona business moo am.
Dëgg la.
Corona virus moo am, mais corona business mooy am. Te Yàlla weer leen ci ban amee seen troisième vague bi, xaw ma deuxième vague di delta. Docteur Babacar Niang ñëw, Babacar Niang bu suma ñëw foofu wax lu leer. El Hadj Niang bi nekk radiologie ne man mii nekk hôpital Le Dantec. War a am scanner, 2 at a ngi nii aw ma scanner. Ñu mobiliser, ñu ne ay milliards, ñu ne fan lañ ko dugal? Ci jox ay ceeb, jox ay macaroni, ni ko Mansour du waxee, ak keneen ak keneen. Mais est-ce que famine lan doon xeex wala santé? Léegi nag ñooñu nag nga ñëw mbënd dalaat seen kaw. Kon président Macky Sall.
Ci jamono bu ñuy xeex mbas mi di wax raxasu leen.
Voilà. Yow beneen poñ bi nga xam ne dama ci bëgg a intervenir. Moo di xoqatal bi safatul. Dafa soof. Xam nga benn góor nee na moom président Macky Sall dafa tàmm tëj ba lu mu inauguré mu rafet sax da koy tëj. Dafa tàmm tëj ba nga xam ne lu mu defar moom ci boppam sax mu rafet tam nekk ci nguuram. Bu ko inauguré ba pare tëj ko. Xoqatal bi lan war a bàyyi. Lan la Bougane Gueye Dany def? Démb maa ngi ci waxtaan ak moom. Te puis lu gën a garaaw. Ba Sénégal di Sénégal ba léegi. Man maa ngi ci 20 ans de carrière ci journaliste. Te lépp ci politique laa ko def. Ci wàllu politique, chaque année, buñ jëmee ci wàllu élection, am na budget de communication boo xam ne dafa nekk ministère de l'intérieur. Ñu doon jël ay artistes comédiens wala ay nit ñuy def ay publicité di wax ne ubbi nañ liste révision électorale yi. Ñu bindu jiwula leen, dem leen bindu ji. Ñu war te bind nii ngay bindoo di ko wane Sénégalais yëpp di ko gis muy génn ci rajo yi, ñu koy dégg ci rajo yi, di ko wane ci télé yi. Waaw, ana budget de communication boobu?
Dafa amul ren.
Dégg nga ne ñu ngi ne ah dama leen di laaj, dafa war a am. Parce que li am ba Sénégal di Sénégal ba tey jii, Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade, ah. Lan moo war a mën a soppeeku ci Macky, ci président Macky Sall? Damay laajte, lan moo fi war a mën a soppeeku? Lan la ñuy làqatu ci dem leen bindu ji? Bougane jël ay moyens. Xam nga man li may wax dama koy ñeme. Bougane jël ay moyens, jël ay affiche am, ne jeunes yi dem leen bindu ji. Xanaa boo ko jaajëful kay, comme yow budget communication bi consommé woo ko.
Mais est-ce que du ay photo, mais est-ce que du ay photo yam ca gàcc?
Munoo ñëw taxaw nag te da nga koy bundu xataal.
Mani grand. Pape Alé Niang, mais est-ce que du ay photo yam ca gàcc ba pare ak turu mouvement gëm sa bopp gi, est-ce que loolu nekkul lii?
Neexul tuuti, dégguma la.
Ma ni est-ce que du ay photom yam ca taf? Ngeen yeggaleel ma ko. Est-ce que du ay photom yam ca taf?
Mu ni.
Waaw.
Est-ce que du photom bi nekk ci affiche yi ak mouvement gëm sa bopp, couleur yeeg yooyu, est-ce que nekkul looloo indi problème bi mu ni?
Waaw, photo bi bu ci nekkee, mouvement gëm sa bopp nekk ci. Waaye alalam la ci def. Man su ma neexee ma ne Pape Alé maa tax, su ma neexee léegi chaque jour ne Pape Alé Niang nee na xale yi dem leen bindu ji. Loolu war nañu ma see topp, dama lay laaj. Est-ce que war nañu ma see topp?
Moo ñu jaaxal.
Mais lii yëpp xam lan la. Forme d'intimidation la. Gis nga yii dafa xew wi, xam nga almaktoum dafa wax nee na ñaawal kanam dafa xew wi. Mag mu réew dafa xew wi. Guuxi leex dafa xew wi.
Am na yoo xam ne da nga koy def, gars yi dañuy reer ba suur di reetaan, di wax ne kii xamul fan la jamono ji toll. Bougane boo ko dindilee affiche boobu, yor na Sen TV, yor na Zik FM. Bu ko neexee mu ne ay ma yoon Cheikh Sarr, chaque 30 minutes dugal leen spot publicité, allez vous inscrire. Te nag Zik FM la ñuy déglu. Bu ko neexee mu def ko ci télé, dañuy seetaan Sen TV. Amaana sax looluy ëpp impact, parce que mais des fois damay jégg ba ci bi j'hallucine, ma ne man attends, ñun looloo tax ba la passé may laajte benn mbir, ma ne damaa bëgg réew mi yëpp ñu wax ci sunu doxalinu démocratie benn poñ, waxuma ñaar de, benn rek laa wax bu Macky Sall yokk ci sunu démocratie, benn, waxuma ñaar. Waxuma ñaar de, benn point rek laa bëgg ñu ne ma lii ci nguuru Macky Sall yokku na ko ba suñu démocratie dox ay jéego yu bees, benn. Kon dafa am yoo xam ne ñun Sénégal war nañ tal leneen lu dul day convoqué ay nit commissariat, war nañ tal leneen. Ñu ngi ci mbënn bi, ñu ngi ci Covid bi, te hôpitaux yi dara baaxu fa. Ah, war nañ tal leneen, war am yeneen priorité.
Doy na waar de.
Tey président ba de la République ba ñuy wax Kër Massar, ba mu fa demee Kër Massar, même Sonko dem soirée sol ensemble costume.
Sénégal 7.com.
Ah, photo yaa ngi fi, sol ensemble costume, nga ne da ngay dem ci mbënd bi seeti ñu nekk ci ndoxu mbënd bi. Non, nañu waxante dëgg. Xam nga réew mi booy wax dëgg, des fois ñu wax ne non, mais et puis dañ lay teg pression, non mais c'est-à-dire moytul ñii dañuy kii. Nit benn yoon ngay dee, kenn du dee ñaari yoon. Benn yoon ngay dee. Te wax dëgg, wax dëgg bu nekkee ne boo demee ba di ko wax ñu ne tu es révolutionnaire, jàppal na réew moom naa fekk da nga fay bëgg a bëri. Est-ce que président Macky Sall waxul na 15 milliards la mobilisé taw pour affaire mbënn bi?
Kontaan nañu. Ah.
Nañ dem seeti tappi ser nag, xool communiqué ba mu defoon daaw ak communiqué ba mu def ren ci Orsec. Ñu xool ndax kiif kiif ñoo yam moto pompe. Man dafa mel ne dafa am ñoo xam ne dañoo am marché moto pompe yi rek di xaar bokk ci ñoom. Moto pompe rek, moto pompe.
En tout cas Kaddu yi am na solo, grand.
Voilà, mais aliment de.
Kontaan nañu vraiment.
Kaddu yi am na solo, am na solo, kaddu yi am na solo lool.
Da ngay masawu.
Mais xanaa tey dinañu ci may live ci Dakar Matin.
Dakar Matin.
Wax ko, laajal ñu ko loolu.
Dama leen di wax ne la. Dama leen di wax benn mbir tamit ñu xam ko. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Waa Kër Massar. Gis nga politiciens yi ñëw foofu di leen naxee ay saako ceeb ak yooyu. Saako ceeb dafay am cin boo ko mën a teg. Cin ba dafay am ci fourneau boo ko mën a teg. Wante fourneau doo ko teg ci biir ndox.
Dëgg la, Cheikh nee na.
Waaw.
Ndax tey mën nañoo xaar nga may ñu live ci Dakar Matin?
Tey dinaa live 18 heures.
18 heures.
Incha Allah.
18 heures pile dinaa live te dinaa leen wax.
D'accord.
Non de, génneel leen kii di leen lire leen plan Orsec yi ndax nu méngoowul.
D'accord, donc 18 heures incha Allah dinañu xaar live bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Sunu mag.
Jërëjëf.
Merci beaucoup grand, jërëjëfati. Merci beaucoup grand Papa Alé Niang di journaliste d'investigation boo xamee ni macha Allah.
Sunu mag, sunu xarit, nit ku baax. Hors pair.
Moom, waaw, il est hors pair. Dañuy jaar noonu dem commercial, jóge fa dem rédaction.
Bokk na ci journaliste yi fi Sénégal yi dese de.
Ça c'est vrai.
Ñi seen ñëpp jébbalu nañu.
Ça c'est vrai.
Salaamaaleykum.
Nañu dem commercial, jóge fa dem rédaction, ànd ak Simon Pierre Faye mu yaatal xibaar yi en français. Juste après ñu dellu si àggali ak.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.